Jëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Mbokk yi, ñu am mbégte ak contentement nag tey dalal gan goo xamante macha Allah raaroon na. Mi ngi woon Touba, mais également mi ngi woon ci làmb ji, parce que nag tey ci suba rek, macha Allah, déggante nañ, macha Allah, ñuy waxtaan ci làmb ji, grand combat bi Niang bu Ndaw ak Tapha Mbeur, di waxtaan aussi tamit ci combat bi Siteu bu Ngor ak Jinne bu Ndaw. Mais daf maa nëbbu nag, daf maa nëbbu, daf ma doon laaj ne ma noo gisee combat bi. Xam nga man chaque jour ma koy wax sama analyse, ndekete moom jàpp na ci lim jàpp ba pare. Te ñu war a waxtaan ak moom bu baax a baax, Serigne Cissé borom tawféex, di ko nuyuwaat bu baax, amaan mbégte ak contentement teewaat fi tey. Ñu war a waxtaan ci xam-xam, mais également war a waxtaan ci làmb ji. Ci làmb ji nag la ñuy njëkke tey, parce que tey dafa amoon mbër am combat bu metti, am combat boo xamante bi nii risque la woon, mais suñ borom dogal mu am ci ndam. Ñu leen di féliciter ñoom ñëpp, parce que ñoom ñëpp suñu ay frère lan, muy Siteu, di Jinne, di Ñaabu Ndaw, di Tapha Mbeur, di Ndoxu Dex, di Liiru bu Ngor. Ñoom ñëpp ay champion lañ yoo xamante dañu nekk ci làmb. Man képp ku takk ngemb rek damay bëgg nga jariñu, parce que xam naa li ci takk ngemb, parce que dafa metti, wàccaayu làmb dafa metti. Sëñ bi, ma am mbégte bu baax a baax di la nuyu, bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, fu waaye nekk rek ñoo lay nuyu ci nuyu bu sell bi di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ñuy jiite ci nuyu bi Sëñ Muntaxa Basiru, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ def di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp sax borom bàyyi leen fi yàgg fi lool te wér. Ñiy jiitu ci biir suuf, Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, jéggal leen seeni ñaawteef, dugal leen jannaatul firdawsi. Ñi nekk ci kaso yi tamit, Yàlla na suñu borom génne te suñu borom mosa ci ñëpp. Ñii tëdd ci hôpitaux yi tamit, Yàlla na leen suñu borom saafara seeni jàngoro ba dellu seen ak njaboot wala seeni famille, te suñu borom mosa ci ñëpp. Ñoo ngi ñaan tamit màggal gi nga xam ne moom lañ jëm, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, mu jàll ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla def ñu fekk ko ak jàmm, mu jàll ak jàmm, bàyyi ñu ci jàmm ak salaam. Yàlla yokk ci xéewal yi, yokk ci fan wi, yokk ci wér gi, yokk ci kàttan gi ak man-man bi ak coobare gi lépp rek. Képp ku ci am tawat wala jàngoro wala muy jafe-jafe wala muy xat-xat, yal na la ko Yàlla teggil ci barke Cheikhul Khadim.
Macha Allah, sëñ bi, tey bala ñoo ñëw ci seet ak listixaar ak xam-xam bi, sëñ bi, ndekete yaa ngi woon ci biir làmb ji. Tey làmb ji da nga ci amoon mbër kon.
Waaw, man de daanaka moom de mooy loolu daal.
Mais alors, mais lan moo tax nga engagé woon ci combat bi? Kan nga engagé woon ci làmb ji, grand combat bi, spécial bi, huitième bi?
Ah, xam nga ko, làmb ji kay ki ma engagé woon xam nga ko.
Man kay da nga ne ma ñaari mbëri moom yor naa ci kenn, ma ne la kan, nga ne ma ah ci xam dara.
Xam nga ni engagé wu ma grand combat bi, Siteu bu Ngor laa engagé woon.
Siteu bu Ngor.
Waaw, Siteu bu Ngor nag xam nga ni léegi ñu yàgg de. Boo xoolee contre Diop 2 bi rek lan aman ay réeroo ma ak moom ba ñaanalu ma ko. Wante ay daam seen ak ay naaru sokaas ak yëpp maa ko doon, daam siñoor ak yëpp maa ko doon ñaanal. Waaw, daanaka nag contre kii bi rek laa ko ñaanaloon, mooy Diop 2 bi. Bii nag moom ba ma ko waxee yàgg na trop. Waaw, combat bi moom biñ ci duggee mu joxaat ma xaalisam moom yàgg na trop, wax dëgg Yàlla, ñu ko doon topp di ko waajal. Nekk xale bu yaru nag, wax dëgg Yàlla, ndax dalay woo li la laaj ay conseil ba pare, loo ko digal tamit da koy def. Boo ne ko defal lii nga woon moom mu def ko.
Macha Allah, mais engagé ku mel ni Siteu bu Ngor, parce que kenn ku ne xam na ne Jinne champion la, Siteu champion la, Jinne nekk ci dynamique de victoire, neexuta neexuta jëflanteel ci biir géew. Mais bi nga ko engagé aussi tamit doon nga dégg retour yi, parce que chroniqueurs yi ñu yor micro yi, sama saar gi ñëpp nee nañ Jinne mooy favori, Jinne am na ci sens, même jox nañ ci Siteu ay sens sax, mais comme mënta kii quoi, mënta yem quoi.
Waaw, mënuñoo yem nag, ndax xam nga làmb moom daanaka comme fii Siteu bu Ngor jógee temps yi si ginnaaw ak fi Jinne jógee dañoo bokkul quoi. Te Jinne tamit comme Siteu dafa xaw a kii toi yee xaw ma nun quoi diip. Boo xoolee ne Jinne nag daa bëri jëfër jëfër, xam nga Jinne moom daanaka boo xoolee mooy loolu quoi, dafa xaw a bëri ay jëfër jëfër ak yooyu. Léegi nag loolu moom moo tax daal, waaw, boo xoolee daanaka ñu baree bari nag foofu la ni jàpp ni Siteu mënta am dara ci combat bi, te fekk na mën na ci am dara daal, ndax Yàlla moom mooy bind doomu aadama. Ci bind gi mu bind nag, ku nekk day dogal ci wërsëgam lii la, wala ngaa dee di nga jot ci lii ak lii, wala di nga jaar fii ak fii. Xanaa man xamal naa ni buñ bëree moom Siteu bu Ngor day am ndam ci kaw Jinne, wax dëgg Yàlla.
Nga ne buñ bëree Siteu bu Ngor day am dara ci kaw.
Ah waaw, moo tax ñu jàppale ko di. Wax dëgg Yàlla moo tax.
Ndax lan loolu?
Ah, du dara, xam nga Siteu dafa nekkan koo xam ne dafa bëgg làmb ji, te wax dëgg Yàlla ya làmbam ni mu ko daan jëlee ak làmb ji bokkul. Ñu man da daan jël làmb sax Dernier moment la ma koy wax, wante làmb ji ba ma ko waxee yàgg na trop. Waaw, ba ma yónnee xaalis bi yàgg na trop trop. Te moom nag wax dëgg Yàlla moom amul problème mu sëriñ ak yow. Ah, man boog man de daanaka bu ma nekkoon nangam laa lay ñaanale rek, moom day doxe loolu toog. Waaw, bi ma ko waxee nag yàgg na, ci laa ko commencé toppal lam. Daanaka semaine bële jàll am na sarax yu bari yu ma ko yónnee yoo xam ne dama ne ko def ko semaine bële, mu def ko, mu pare ni ma def naa ko, ma ne ko waa baax na. Démb bi ñu déggante waatee ma mu ñu waxtaan, ma am sarax yu ma ko yónnee waat, ne ko nag gàllaa ji làmb ji dafa metti fi ni fii suba la làmb ins bi, làmb ji daa metti, dëgër na, wante pareegu ma ci gàllaaj, danga may may suba ci suba gi, suuru làmb ji tey jii ci suba gi nga jël si garab yi tanteeg ñu eggale lii ñuy def. Buñ ko defee daal, gëm naa ne boo demee Yàlla dina la may ndam. Man ma baax na, incha Allah. Yaakaar naa ci suba lay door a jël si gàllaaj, ay boor yu 11 heures midi lay door a jël si gàllaaj. Waaw, waaw, di door def sarax yeeg yooyu yëpp, def sarax yeeg yëpp. Non, dafa am làmb foo xam ne bu fi tollee dafa am mbër di nga ko liggéeyal, gis ni mbër mi jekkagul, wante da ngay fexe mu jekk. Waaw, jekk boobu nag ab sëriñ a koy liggéey, ndax am na gàllaaj yoo xam ne tey jii bu dee da nga koy liggéeyal mbër mi te mbër mi jekkagul, faaw nga téye ko liggéey ci ba mbër mi door a jekk. Ndax dafa am gàllaaj yoo xam ne tey jii ni boo ko sangoo, looy wuti lu nekk doo ci am gàcc. Am gàllaaj yoo xam tey jii boo ko defee ci kër, sangoo ko ci kër googu, ni nga ko sangoo ci jàmm noonu ngay ñëwaate ci jàmm, mbégte ma ak lépp noonu lay ñëwaate. Am yoo xam ne nag boo ko yóbbee ci stade bi def ko, bu soobee Yàlla bu stade bi doon xar ñii di def, Yàlla dina la wutal yoon woo xam yoonu jàmm la, kenn du la tegi fitna. Xam nga yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne ñu waxtaan si, nga xam ne keroog lañ njëkk a waxtaan. Ma ne ko làmb ji gis naa ne yaa ngi ciy ñaanlu bu baax. Mu ne ma, ma ne ko léegi yow ban ngemb ngay ngemboo? Mu ne ma ngemb bu weex laay ngemboo. Ma ne ko ban toftal nga ciy def ci ginnaaw? Waa, toftal ci ginnaaw. Mun ma lu ruus. Ma ne ko ah Siteu, dañ laa digal lu ruus. Mun ma wante tuuti rek, tuuti la. Ma ne ko man de lu bula laa lay digal. Boo ma nee Waaw, mu ne ko boo ma nee daal na nga jël lu bula teg ko sa ginnaaw ngemb li, loolu daal moom mooy sa tegtalu làmb ji daal, boo ko defee Yàlla dina la may ndam.
Bi mu def tey.
Mun ma dinaa ko def. Nu nekk nit ku wax sama waay la moom, wax dëgg Yàlla, ndax moo am kii de sama waay la, ndax démb rek bi ma koy woo ci guddi gi ne ko sa laam ji daa dëgër de, dañ ne ma mën nga koo lijjante, loolu taw la. Sama waay la, ñoo ngi koy ñaanal tamit ndam bi jikko moom Siteu bu Ngor, di ñaanal jinne bu ndaw tam bu amaatee làmb yal na ko Yàlla may ndam. Moom nag damay taxaw tuuti wax ci moom, moom pare naa pour jàppale ko moom jinne bu ndaw, ndax du dara, du alal, du dara.
Baax la te gore de moom.
Du alal, du dara. Damaa mos a gis benn jour ñu dalal ko ban Tamba xawma ban émission, mooy muy wax ci yaayam bay jooy.
Waaw, yaay ji daa génn àdduna.
Waaw, yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla yërëm ña fa nekk ñëpp ak ña ko fay fekki. Nga xam ne vidéo bokk na ci li ma soge ci moom, nga xam ne dafa dama ci am yërmande. Waaw, loolu nag dama ko ci xaw a yërëm. Boo xoolee sax sànq ni laa doon seetaan bi muy départ di dem stade foofu rek daan nan ko, wante maa ngi koy yërëm yërëm goo xam ne ak yërmande moo tax daal xam naa boo amaatee làmb man maa jël sama intention jàppale ko moom. Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Macha Allah. Tey bi nga seetaanee ñoom ñaar ñu nekk ci digg géew bi, moment bi Tapha Mbeur di tuus, ñuy jaabante di def seeni affaire ak yooyu noonu, boobu ci lan nga ne?
Ah de, maa ngi ci li mu war a nekk rek, man pare naa ja ba toog di ko seetaan.
Ba toog di xaar.
Ah non.
Ba si bile woo fii nii nii ak bi.
Déedéet, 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 yooyu kay kii moom. Non, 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 ah non, man moo da ngay toll foofu sa àddina. Boo yàggee am victoire, yàgg am défaite, lu ñëw lu nekk rek da nga koy ñëw taftal ko suñu borom, da nga ñëw rek sant ko Yàlla. Bu ma da ñaanalee mbër mu daan, fi ma toog laa na alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Yàlla. Bu ma ko ñaanalee mu daan, dama naa alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Yàlla. Ndax ñaar yi moo nekk ci àddina, lu Yàlla def ñaar la ci dund ak dee, waaw, xale ak màgg, yooyu yëpp da ciy am.
Léegi bi ñu demee VAR nag, parce que nag ji siñ bi moom seen jël bi daal xaw naa man du ma saltel quoi. Siteu moom félicitation jina di courage, parce que arbitre c'est le maître du terrain, mais seen jël bi xaw naa am mbir, comme ni ma ko waxee, mbiiloo mbaax la, parce que jàppante na mu jàpp ci geenu ngemb li fil ko wër ko ndomba, ñii naan quatre yi teg na, ñii naan trois yi tegut. Bi ñu demee VAR aussi tamit, lan nga la yaa ngi virde wala ba tey yaa ngi jàpp ne nag ba tey li fi nekkoon mi ngi fi?
Déet, bi ñu demee VAR tamit def ma dara. Xam nga Modou, man làmb daa am na ma ciy liggéeyee. Man làmb ak football laa yemale, sarax laa lay wax ak i tegtal. Bu ma la waxee loolu ba pare, damay eggale. Bu dee lu may war a baxal la, ma baxal fii. Bu dee lu ma war a sëf la, ma sëf ko. Bu dee lu ma war a takk, ma takk ko. Du ma ci wér, du ma ci def, damay toog di seetaan télé bi.
Toog di seetaan télé, ndax li ngay liggéey boo jàkkaarloo moom ci la liggéey bi gën a yomb. Moo tax damay jënd code bi, taal sama télé bi di ko seetaan. Nga xam ne ci biir loolu, bu ma gisee mbër mi may ñaanal sax ci biir stade mu def tegtal boo xam bokku ci, damay woote ci kenn ci dirigeant yi ne ko lii mu def bu mu ko defati, wala na ko defee nii ak nii ak nii ak nii. Wala bu ma gisee beneen mbër bi génn benn sarax boo xam ne daa baax, damay fexe woote fa ñuy génn sarax boobu da koy contrer. Waaw, yooyu moom dama koy def. Waaw, man moom noonu laay def. Wante man li gën a jafe ci làmb moom laay muy sarax. Man moom samay mbir sarax ak tegtal daal, man ci laay kii. Boo xoolee avant làmb ji bi mu desee une semaine et demie, ci laa ko génneloo sarax yu baree bari. Sarax yi mu ko génneloon bari na lool. Ay façon doomu aadama laa ko jox ay tegtal yooyu. Sarax bii doomu aadama nangam nga koy jox, sarax bi xale nangam nga koy jox, sarax bi nangam ak nangam nga koy defe. Moom it mu def ko, def na ko, Yàlla may na ko ci ndam, di sant Yàlla bu baax a baax.
Ok, mais sëñ bi, tey gars yu bëri dañoo xàmmeewul Jinne par rapport ak intensité bi mu am ak sawar geeg explosif bi nekk ci moom. Est-ce que làmb ji xawutam mystique amu ci tuuti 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 feeñu ci?
Waaw, liggéey am na ci nag, wante ñaan tamit mën cee ñàkk.
Mais Jinne da daa dox, Jinne dóor nañ ko fi mu kaw fi, terewul mu reesal loolu lépp ñëw bëre si daal.
Waaw, xam nga làmb tamit ku nekk sa jour rek. Xam naa day daan nekk jour am rek. Wante Siteu moom ba mu dalee bëre ba léegi, làmb ji moom nii mu ci sonnee ci wàllum entraînement ak ci wàllum ñaan, ba mu dalee bëre ba léegi mosu koo def. Te ñaan gii mu ci am tey jii, ba mu dalee bëre ba léegi mosu koo am. Ndax tey am na ñaan ba pare, topp na tegtalu làmb, def na yëfi làmb. Man keroog bi ko Jóob de daane mu ñëwaat ñuy waxtaan noonu, laa ne ko Siteu, ma ne ko waaw, ma ne ko aada ak cosaan fi lañ ko fekk, waaye nag soow mi ngay xëppoo bala ngay départ dee ko wàññi, ndax des fois di nga dajeeg mbër moo xam ne rawaanam ci soow lay dox, te saa boo ko dee def lu mu gën a bari mooy gën ci moom. Ma ne ko nag dee bàyyi xel loolu baax, boo xoolee wàññi na ko, ndax bu njëkk da daan teg ay paan ay leget, waaye boo xoolee wàññi na ko. Ma ne ko sa aada la nag, topp ko, wante dee xam tamit ñii seeni rawaan ci ndox la, looy gën a tuurum ndox mu leen di gën a arrangé, ñii tamit suukar la, wala ñii neneen ak neneen, wala ñii fur wi la, wala ñii tamit soow la. Boo dajee koo xam ne boroomu soow la tamit, boo ko dee def da nga koy gën a kii. Boo xoolee contre mook Diop 2, lam fa teg ci legeti soow dafa bari, nga xam ne kii tamit ci léppam ci soow lay dox.
Macha Allah, am na solo. Bala ñoo jeexal, dañuy ñëw tamit ci grand combat bi, parce que grand combat bi tamit nee nga ma ñaanuma ci, waaye xam naa ne lu metti metti moom Ñaa bu Ndaw mën naa am ndam, parce que da nga ci doon lëj lëj di xool wala soit da nga bañ dara bett la ci.
Non, Abdou Salam sax doon na ma ci woo pour la de la daan àndal. Doon na ma ci woo de pour ma jàppale Ñaabu Pour ma jàppale Ñaabu Ndaw, wante boobu maa ngi Tuuba nag, ay yitte yu ma am moo tax ba kiiwu ma ci daal.
Ko fee lakk.
Moo tax daana même Aline Sey même non, déedéet, Aline Sey laa xoolal làmbam ak kii njaxas gi.
Ah, Alioune Seye Junior.
Waaw, boobu moom xooloon naa ko.
Alioune Seye Junior, Alioune Seye Junior da laa woo.
Waaw, boo sax dañu kaa booleeg man mu woo ma, ma seetal ko làmb ji, wax ko tamit.
Wala li ma ci metti, sama copain fu ne dugg na ci làmb ji.
Waxtaan nañ ci daal, waxtaan nañ ci, xam nga rek moom wax dëgg ki ko booleeg man la daal.
Ah, ku ko boole yow?
Non, duma ko tudd nag, wante daal.
Mbokkam la wala du mbokkam?
Xam naa mbokkam la rek, mbokkam la.
Ah, Fatma Jalla loolu, Fatma moom, parce que nag loolu nag dañ koy nangu sëñ bi, parce que bu dee Fatma Jalla dañ koy nangu, parce que ñoo bokk ndey ak baay nag.
Wax dëgg Yàlla, boole nañ ko ak man mu woo ma.
Fatma boole na la ak moom mu woo la.
Boole nañ ko ak man rek mu woo ma. Bi ma wooyee nag, bi ma wooyee ndeysaan, ma seetal ko làmb ji. Xam naa la ma ko wax moom dalal nam xelam. Daa nag joxuma ko ay ñaan, joxuma ko ne ko sangoo li, wante la ma ko ci wax tamit xam na ko, dégg na ko, maa ngi koy seetaan, mi ngi may seetaan. Waaye wax naa ko ci leer daal, nee naa ko moom bari lu bari daal loo xam li ma ko waxee daal, bi ma ko waxee daal tegu ci baat daal. Wax dëgg Yàlla tegu ci baat, te seetal naa ko seet goo xam daal. Xam naa lu mu gën a na jàpp ci confiance, loolu dana gën a may ci confiance ci boppam. Ndax nee naa ko làmb ji du làmbi xëppooy biteel, làmbi tegtal ak sarax la sa làmb ji. Te ne maytu lu rouge te bor ray tamit, loolu lépp wax naa ko ci moom Alioune Seye. Ba pare na ko waaji moom bu leen bëre fii ba 10 at du la jàpp ci gàllaaj. Yu bari tamit am na yoo xam ne ay code la yoo xam waxal naa ko, yoo xam ne yëpp wax naa ko daal, yoo xam ni xam naa yooyu daal.
Yow xus nga ci combat yow kay, lii lépp sori nga ci ko.
Ah, seet la rek, xam nga nit bu la seetloo rek daanaka la ngay gis ngay wax rek. Waaw, après nag bëgg na ñu gën cee jublu xuus ci pour ma liggéey ci. Far boobu maa ngi Touba, nga xam jamono jëpp damaa nekk Touba, nekk ci ay wàccaay, loolu moo tax ma xaw a jafe tuuti.
Ok, léegi nag fi ñuy jeexale Mooy ñu dellu si cosaan fi ñu daan commencé. Parce que yii yëpp résultat yi boo ko mënee jël boole ko ci seet gu leer gi lay doon. Te seet gi nag li ma ci gën a neex mooy lu mu metti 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 da nga naa koy loo am dugalal. Muy 100, muy 100 francs, muy 1000, muy 10 000, muy 15 000, muy 1000 francs, muy 2000, lu mu mën di doon. Parce que nag yaakaar naa ne moom képp kuy jaar ci bu dem ci biir kër di nga jaar ci bunt bi. Lii lépp bu yembee kon seet gi moo koy leeral.
Waaw, man moom seet moom daanaka
Bala ngaa liggéeyal nii rek faaw nga seet.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko. Man moom naa la tiim nii sax xam ne yow biir bi mettee la dal teew danaa ko seet. Man moom suma dina noonu. Seet moom lu ku Yàlla bind duma ci fayeeku kenn.
Macha Allah.
Te kenn mën tax ci àddina ni si mos na maa fayeeku seet.
Waaw, loolu man mii xam naa ci dara.
Seet moom boo waxee dama naa la loo yónnee baax na.
Baax na.
Boo insister sax naa yoruma, dama naa la jox ma sa turu yaay ak bu dee damaa toog seet tiim seet gi boobu. Dama lay laaj sa turu yaay ak sant ak sa tur ak sa sant, ma seetal la ko may la ko. Ñi may seetaan xam na loolu bu baax a baax nag. Bu dee tooguma ci nag dama naa la woowaat ma beneen jamono. Wante seet moom amul ku ma ci fayeeku. Am na xeeti ñaan yoo xam sax du ma ci fayeeku doomu aadama.
Macha Allah.
Waaw, am na tolof tolof yi doomu aadama am dëgg. Du ma la fayeeku moom, dama lay ñaan pare loo teg sama loxo baax na. Ndax ca na ma ko amee la xam-xam boobu ca na ma ko amee la daal. Du question ak laabir du dara. Sans départ ci ni nga ko tërbiyoo ba am secret boobu noonu nga koy joxe waate. Waaw, am na yoo xam ne ni nga ko amee daa metti, moo tax ñaare bu nit amee soxla rek da nga ko ciy wax ay sart yu leer nañ, sart yoo xam tamit mook lee na nga ko amee mooy dëppoo. Waaw, nde ñaan moom duy caaxaan. Waaw, moo du ñaan duy caaxaan de.
Macha Allah, ñaan duy caaxaan, waaye fi ñuy jeexalee nag mooy lu am solo sëñ bi, loo xamante ne moo sonal nit ñu bëree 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 muy rab, parce que yaakaar naa ne tey tourné nañ émission bu neex a neex, yaatal nañ ci làmb ji, parce que bu daan ñëw da nga da cee xaw a cof, waaye tey yaatal nga ci lu bëree bëri ci wàllu sarax, ci wàllu tegtal, ba pare amoon ci ñaari mbër, suñu borom dogal nga am ndam. Mais tey ci wàllu rab lan nga ci yokkaat doomu aadama yi, bu ko defee ñu jaare foofu tàggoo?
Non, moom abi sax boo xoolee nawet bi ñu nekk.
Waaw, surtout nawet bi, waaw.
Moo ko man di fonk xeeti sarax daal mooy li gën ci yow daal.
Sarax.
Waaw, fexeel ba xam sa sarax nga di ko def. Bokk na li gën ci yow. Sarax moom baax na ci nawetu ren bi trop. Boo ko defee dina bari nawet bi balaa yu bari yoo xam ne après dina am ci jeexantalu nawet bi. Balaa yoo xam ne mën naa sonal ñëpp nag. Kenn mën cee mucc, na bu la ci Yàlla dimbalee nga teel a fagaru ci ay sarax yu bari, Yàlla mën na la cee dimbali. Wante sarax moom baax na ci nawet bi. Nga xam ne nawet bi dañ cee dugg, dugg biñ ci dugg ñoo ngi koy commencé bëgg a xaaja sax te taw yi bariwul.
Waaw, taw bi bëri.
Léegi nag bu demee ba ci kanam ak kanam foofu la taw bi baree te foofu la tawat gi ñëwee. Nga xam ne taw bi day tombe ak waxtu tawati. Xam ne boobaa day metti. Moo tax ku ci man daal na nga fexe di saraxe lu baree bari ak loo mën a saraxe rek dee saraxe.
Macha Allah.
Sarax nag moom comme li may wax rek, nee naa la dugub day dox ci kaaraange, mboq day dox ci ay gàllankoor, gerte day dox ci xeeti war-war, ñebbe tamit noonu, buy ak yëpp. Sarax loo tudd ci ñam rek mën naa la wax ci li muy dox.
Macha Allah.
Waaw. Ànd ak cadre rab boobu nag boo xoolee sonal na ñëpp. Comme li may wax rek, rab moom ñaar la, bii xam ni dalaa dab ak bi nga xam ni famille la, bokkuñu.
Waaw.
Nga xam ne famille la mooy yi am xàmb yeeg guy yaag ñu fa daan sotti maam gëm ko di ko def di ko topp doo mu dem ba sonal kenn ci sëti. Te ñaara ku muy sonal ku nekk rek day fekk ni ku am avenir la, koo xam ne moo war a nekk soutien de famille bi, wala soit mu nekk xale bu jigéen boo xam ni moo dàq ci famille ba ëpp fa wërsëg. Ñooñ dëpp lu muy sax ñii da leen di dëj ba doon sëyi wala fu sëyi ñëwaat wala ku nekkal di labat ba nit ñi am ci yaakaar sëy boobu du mu jant. Ñii xale yu góor yoo xam ne tamit da leen dem da di leen jàpp di leen def yooyu yoo xam sax doo ko mën a xam. Waaye yeneen yi nga xam ki nga xam ne nag day mballu, kooku du rabu cosaan moo ko def loolu, rab bu ko dugg la. Il faut que nit ñi tam bàyyi xel loolu, mooy ki nga xam ne day mballu du rabu cosaan, rabu cosaan du def loolu nit. Yi nga xam ne moo lay dugg moom moo lay foloo nag di la diriger, di la def loo ay mballoog ay xeeti fo yooyu nga xam tey jii sa xel day nekk ci yenn yi nga xam ne mën nga am soxna soo xam ne mooy dàq ci àdduna si. Wante saa boo tourné sa xel du nekk si soxna si, mballu rek lay nekk. Nga xam ne boo paree mën ngaa toog jooy xaacu tuubal Yàlla, wante bu la ci bëggee fekkaat dala ci fekkaat. Kon nag rab yooyu noonu bokkut ak rabu cosaan ndono yooyu, waaw, bokkuñu daal. Ndax rabi cosaan tamit mel nañ gépp mel, wante daa am côté boo xam ne duñ ci egg ak yow. Mën nañ di la yàqal yenn yàq yi, mën nañ di la daanuloo ngay daanuy rab.
Nga xam ne waxtu wi bu dee da nga koo am sax, ci waxtu wi ngay gën a sonne, waxtu nawet. Nga xam ne bu dugub ji commencé ñor ak taw yi, ci la lay commencé sonal. Nga xam ne heure yi la ñi nga xam ne dañoo am rabu cosaan, heure bi la ne commencé xabtalu, di commencé daano. Ngay gis seen yaram yi commencé neew yi, seen kanam yi changé, bu ñu yeewoo seen bët yi day gën di génn. Nga xam ne seen jàmm day jeex waxtu wi la. Ba keroog dugub ji ñor, ñam yi ñor. Nga xam ne bu ñami ñoree sax, bala ñu koo laal, bu dee dugub la, dañuy jël meew ak xeet yooyu def ko ci biir meew mi, tuur ko ci xàmb yi ba pare, kii ko ci àll bi ba pare, nga door ciy ñam. Ñoom noonu lan lay di def bu dee rabi cosaan yi. Waaye bu dee rabi ndon yi nag, lu bari moo koy def loo nit ki. Ñii ngay jikki-jikki ñuy am yenn kii sax di xalaat bay xaru, moom moo la koy def. Rab yi nag li la dugg moo lay xalaat xalaat loo yu ñaaw yi, yu négatif yi ci nit. Moo lay def tamit ngay dugg fenn, nekk sa entreprise ba yàgg di mer te doo xam lu lay merloo. Moo lay def ngay jikki-jikki soupçonné doomu aadama, mere ko da du la def dara. Ngay am naqar doo xam tamit sa biir xol nga koy téye, wante kenn defu la ko, ngay jikki-jikki di jooy, di naxaat sa bopp. Yooyu yëpp nag du rabu cosaan moo la koy def. Rabi kii yi nga xam ne moom du rabu ndono moo la koy def. Rab yi nga xam ñoo lay dugg, ñoom ñoo la koy def. Ndax rab yooyu day mel ni mooy diriger doomu aadama, day mel ni montre boo kii la rek, jàpp équipe bi di ko doxal. Rab yooyu moom moo la koy def. Rab yooyu nag moom daanaka moo gën a bon sax rabi cosaan yi, ndax rabi cosaan yi am na noo leen di calmer yoo xam ne mën na lay daaneel at ba at, te moom daanaka du la sonal ci sa wàllum liggéey yu bari yi sax. Wante yooyu moom moo lay jàpp di la foloo, di la yàqaloo sa àddina yu baree baree bari. Yooyu daal nañ ci Yàlla musal daal.
Macha Allah, sëñ bi, kontaan naa ci yow.
Waaw, ñoo la gën a kontaan, di tuub, jéggalu askan wi. Fu ne lan laaj sëñ bi foo nekk nangam na. Wante man moom li may wax rek, daanaka internet bi daanaka moom bu ma ci ñëwee bala ma cay ñëwaat Yàlla xam. Waaw, dëgg la. Te ak jot baaxut daal. Ñaa ngi masaw ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wax ne képp koo xam ne dégg nga ci kàddu yi loo xam neexu la rek, maa ngi lay tuubal, di la baalu àq, nga jéggal ma ko, te xam ne ku xeebu moo doon wax rek, ab taalibe. Di wax ne tamit maa ngi ñaan màggal gi ñu jëm, Yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim, mu jàll ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla def ñu fekk ko ak jàmm, mu jàll ak jàmm, bàyyi ñu ci jàmm ak salaam, ñu yàgg ko fekk ci jàmm tamit, mu yàgg a jàll ci jàmm dañu fekk. Ñoo ngi ñaan Sëñ Muntaxa Basiir, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te mu wér. Di ñaan tarixa yëpp, Tiijaan, Xaadir, Laay, Ñaseen, ñëpp sax borom bàyyi leen fi mu yàgg lool te mu wér. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñi nga xam ñoo jiit ci biir suuf, suñu borom jéggal leen seen bàkkaar, dugal leen jannaatul firdawsi. Ñi nekk ci kaso yi tamit, Yàlla suñu borom génne foofu te suñu borom musal ci ñëpp. Ñi nekk ci hôpitaux yi, Yàlla na suñu borom saafara seen jàngoro ban dellu seen ak njaboot, suñu borom musal ci ñëpp. Ñoo ngi ñaan tamit nawet bi Yàlla na nekk nawet bu gën ci ñun. Di ñaan ci réew mi jàmm, di wax ne waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, mi ngi noonu, Serigne Cissé la, borom tawfeex ci yar bi, ci dal bi ak ci teggin bi. Macha Allah, ñu ngi leen di jox dig daje rek ba beneen yoon, mbokk yi, ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.